Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ñi ngi leen di nuyu, rawat na ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci site bii ñuy wax Info Réew Mi. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di kontaan nag ci yéen parce que gis nañ ñi nga xamante ni ngeen koy suivre suñu programme saa su nekk. Gis nañ commentaire yi ak waxtaan yi ni ngeen ko gisee ak yooyu. Bég nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Loolu sax nag moo tax du ñu tàyyi benn yoon di sol suñu daal, di dem tam dabu seeni bëgg-bëgg, di seet li nga xamante ni soxal na leen ak ñi nga xam ne bëgg nañu ngeen waxtaan ak ñoom, ñu leen di seeti di def waxtaan ak ñoom. Looloo waral tey ñu ñëw fii ci Hann Maristes Forbe ngir seet fi nga xamante ni moom moo di Serigne Ahmed Tidiane Sarr, ngir mu waxtaan ak ñun ci fànn yu bari. Waaye fànn yooyu yëpp nag am na tey jii buñ ci taamu boo xamante ni téléspectateurs yi ci boppam ñoom ñoo sàkku ngir ñu def ci waxtaan. Waaye bala ñuy dugg ci waxtaan, dama koy bàyyi rek mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoom ñoo di téléspectateurs yi. Serigne Cheikh Tidiane, nuyu naa la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah abil qasim mawlana sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki Info Rewmi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balo àq, di ñaan ci mbaaxu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole ñu jéggal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax rek dal leen jàmm, comme niñ ko daan waxee rek ci daara ji. Ku ne daara nag ne xam-xam, ku ne xam-xam ne njariñ, ku ne njariñ tudd ay doomu aadama. Kon daara ji xam-xam doomu aadama yi ñoo koy jariñoo. Ñu ngi ñaan ci mbaaxu Yàlla, lépp lu fi rot ci xam-xam, Yàlla ñu ko Yàlla boole jariñ ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci seen déplacement, di leen wax dal leen jàmm, bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, yaakaar naa ne sax yow kenn dootu la présenté ñi nga xamante ni ñoom ñoo di téléspectateur Info Réew Mi, ndaxte miin nañ la bu baax te taamu nañ tam li nga xamante ni moom moo di seen waxtaan, sa waxtaan, ndax njëriñ gi nga xamante ni mi ngi koy am. Waaye nag mu am loo xamante ni bëggoon nañ nga def si waxtaan, baaxee la ci xam-xam bi nga xamante ni Yàlla may na ko, may na la ko, ñoom nga jàppale leen ci, ndax fi mu nekk nii jamono dafa xaw a jaxasoo, li ñuy wax ak njabar bari ba fi mu ne nii ñu bari sax ñemeetuñu ñi ñuy woowee sëriñ yi ndax njabar gi, xàmmeetuñu kii sëriñ ak kii njabar. Ñu bëggoon nga indil ñu foofu ak leeral, ñu soog a xool nag maanaam lan mooy seen différence ñoom ñaar.
Waaw, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci laaj bi nga xam ne laaj ngeen ñu ko, mu nekk loo xam ne nit ñi yaakaar nañ ne lu xew ci jamono la, waaye lu fi yàgg la, muy njabar. Ku ne njabar tudd noon, ku ne noon tudd iñaan, iñaan moo ko lal. Nit tabaarakallaahu la Yàlla bind, bi mu ko bindee mu am ay jikko yoo xam ne moo ne ci biiram. Gannaaw ba suñu boroom subhaanahu wa taala bind doomu aadama, bi mu ko bindee loolu mu loolee mu dajale ci moom nag, am na ci lu baax waaye am na ci lu bon. Am na ci xalaat yoo xam ne daf koy jëmale ci lu baax ba forcé ko ci mu mujj ko jëfe, waaye am na ci xalaat yoo xam ne daf koy jëmale ci safaan ba forcé ko mu mujj ko jëfe. Foofu nag fa la njabar dugg. Njabar mooy loo mënut a dindi, gis ne lii Yàlla dogal na ko ci nit ki, nga dem ku la defal pour yokk kooku yàqu, lam amee mu yàqu, bu dee palaas la mu yàqu, bu dee kër la mu yàqu, bu dee oto la mu këpp, bu dee tabaarakallaahu alal la mu naax saay, ngir yow nga mën a féex. Ndax am na koo xam ne yow boo amee rek da nga koy zone. Am na koo xam ne lam la iñaanee mooy sa njaboot gi, am na koo xam ne lam la iñaanee mooy sa yére bu rafet bi, am na koo xam ne lam la iñaanee mooy tur bi la Yàlla may, mooy waxtu wu nekk ñu ngi lay tudd, tudd yooyu ñu koy tudd neexu ko. Am na koo xam ne tabaarakallaahu la tax muy iñaane nit ki mooy relation, mooy Yàlla dafa ubbi xolu doomu aadama yi dugal ko ci, te moom Yàlla deful loolu. Mu ne def-def bi Yàlla def nag dinaa fexe num deñee. Njabar nag lu am la, ndax balañ koy dàq dañ koy saxal ba pare.
Doonte lu bon la waaye lu am la nag. Njabar lu am la. Liggéey nit ba mu yàqu lu am la.
Maanaam lu ak njabar man la.
Lu njabar man la. Liggéey nit ba mu yàqu lu njabar man la. Liggéey nit ba mu dof lu njabar man la. Liggéey nit tabaarakallaahu ba lam amoon mu ñàkk ko lu am la. Njabar tabaarakallaahu bari na yoo xam ne li muy def ci nit dafa bari. Li ma doon wax léegi moom mooy njabar doomu aadama bi. Premièrement lu am la, ndax yenent yàlla Muusa alayhi salaam, yàlla ci ñim ko yónni muy xeetu Firawna. Jamono jooju buur buñ naan Firawna moo fa nekkoon, waaye jamono boobu xeet boobu noonu lañ gënoon a foor, lañ gënoon a aay mooy wàllu njabar. Mooy fekk tabaarakallaahu bant nga def ko jaan, fekk tabaarakallaahu loo xam ne méngoowut ak liñ ko xamee, ñu fexe ba mu nekk leneen. Yàlla nag yebal yenent yàlla Muusa jox ko kéemtaan googu nga xam ne tabaarakallaahu mooy yatam boobu mu daan yore. Bés jot rek yàlla pour xamal yenent yàlla Muusa pour mu mën a jaamaarloog noonu yi, yàlla ne ko Muusa, lan moo nekk ci sa loxo bi? Muusa ne ko lii de aw yat la. Yàlla ne ko sànni ko, mu sànni ko, yat wa nekk jaan. Loolu ci yenent moom la ñuy tuddee mu'jiza, mooy lu yéemu. Loolu moom la yenent yàlla Muusa alayhi salaam xeexee ak noon yi. Waaye nag pour ñu gëm nañ njabar gi nga xam ne dafa jëm si ci doomu aadama bi, lu am la, mooy nit liggéey bi nga xam ne nit dana ko liggéey def fi pexe ba atteindre ko mystiquement, lu am la. Yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla moo ko yebal ci ñun, mu nekk yenent boo xam ne umma la, aw xeet ci la ñëw, xeet woowu muy ñun ñëpp. Wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi, yàlla nee na ko yónni yéen bi ma la yónnee dama laa yónni pour ñëpp, fu nit man di nekk, amul yemukaay. Moo tax mu doon wax ne laa nubuwwata ba'di, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon wax ne amul beneen yenent buy ñëwaat sama ginnaaw. Yenent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nee nañu roy leen ko, wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp lu mu leen digal def leen ko, waaye lépp lu mu leen tere bàyyi leen ko. Yenent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ak garantie yi ko yàlla joxoon lépp ci jëmmam ji, garantie yi ko yàlla joxoon lépp pour mission bi mu yegg fi mu bëgg mu yegg, teewutoon yàlla joxe na exemple bàyyi noon yi ñi liggéey ko mystiquement atteindre ko, njabar ko.
Maanaam njabar ko daal.
Kon mu dellusiwaat di dëggal ne njabar lu am la, waaye ci mbiru seytaan nag lay bàyyi ko. Jombur kenn ku ne mën nañ laa njabar jàpp la, waaye nag fexe ba mucc ci loolu mooy wax ji. Njabar li muy def ci nit dafa bari. Am na ñoo xam ne mën na leen njabar, sa baat bi duutul wax, bu dee ci métier làmmiñ ci nga nekk. Am na ñoo xam ne mën na leen njabar ba kenn duutu la xool, bu dee ci métier siiw ci nga nekk. Loolu lañ tuddee fay, dañ lay fay, fekk la say mbir jógoon ñu seet seet rek fay la, day am. Nit ki jigéen mën nañ koo njabar ba du am doom ci néegu sëyam, lu am la. Jigéen tabaarakallaahu mën nañ koo njabar ba du am borom kër. Kon soxna maam, njabar li muy def ci nit dafa bari, li muy gàllankoor ci nit bari na koo gis muy taxawaalu, la ko ko teg njabar la. Te buñ demee nag ba nit ñi ragalatuñ yàlla, jabar di liggéey jëkkëram, jëkkër di liggéey jabar, waajur di liggéey doomam. Ndax am na waajur yoo xam ne bari na njaboot yoo xam ne dugg nañ ci ay jafe-jafe, dugg ci ay gàllankoor, mu tawit bañ a ñàkk a génn ci ay jafe-jafe gàllankoor yooyu la leen ko teg ci seen waajur la bàyyi ko.
Maanaam ci naka?
Parce que nit yàlla mën na koo may mu am wërsëg. Ci biir wërsëg boobu li ñuy wax ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne wa kullu zi nihmatin mahsudun, Yàlla kum yekkal ndabu teraangaam yi boole na la ak ay dak yu topp ci sa ginnaaw, mënoo la ñàkk. Imaam muy jigéen, imaam muy xarit bu góor, imaam muy xarit bu mu mën di doon. Mais am na ci ñoo xam ne mën nañoo ñàkk a neex sa waajur ba tax ñi dem fenn di ñaan lu Yàlla pour ñu tàqale leen, te fekk ne xamuñ ne kooku sa rawxaan ak moom dafa dëppoo. Fekk yéen a ngi ànd da ngeen yokk. Ñu fexe ba tàqale la ak kooku. Bu dee jabar la, yow da ngay seet seet di dellu ginnaaw. Bu dee xarit la, da ngay seet seet di dellu ginnaaw. Kon xeeti njabar gi moo bari. Ba tax na nag li la ciy muccal moom mooy nga am wéeruwaay. Boroom xam-xam ba dañ koo laaj ne ko ban wéeruwaay moo gën? Mu ne yasxabu cheykhan aarifan masalik yaqihi fi tariqihi lmahalik yuzakkiruhu llahu iza ra'aahu waaye wa yusul Abdu ila mawlaahu. Mu ne da ngay ànd ak sëriñ boo xam ne bu xam pakk yi la, sëriñ boo xam ne bala muy jëfandikoo ci yow dana am xam-xam bu wér ci ne kii kat fii laa koy jaar pour ay soxlaam mën a faju.
Moom la ñuy faral di wax lu loxo def loxo mën na koo dindi.
Lu loxo def loxo mën na koo dindi. Te loolu mooy teg la lay tax ñu xam ne kii liggéey la. Te kaay ma waxal la leen, ñaar dañoo bokk nañu manifesté woo: ku cat jàpp ak kuñ liggéey. Ku cat jàpp ak kuñ liggéey dañuy bokk nañu manifesté woo. Xam-xam dëgg-dëgg moo ko mën a teqale. Bari na koo xam ne cata ko jàpp, mu yaakaar ne nañ ko liggéey. Bari na koo xam ne liggéey ko jàpp, boroom xam sëriñ yaakaar ne kii dañ ko liggéey, te fekk cata ko jàpp. Cat dana fekk lu doon yokk mu wàññi ko. Cat dana fekk tabaarakallaahu loo xam ne lu taaru war la lool, nga seet seet dugg ci ay gàllankoor, tey nga feebar, suba nga feebar, gannaaw suba nga feebar, nit ñëpp yaakaar ne dañ laa liggéey, fekk cata la jàpp. Kon fa tabaarakallaahu cause ki lay ñaanal na ko xam, na xam lan mooy cause bi.
Na ko xam bu baax.
Bu dee cata la jàpp ñu xam ko ci lu wér, bu dee liggéey la jàpp ñu xam ko ci lu wér. Te ñun amuñu sañ-sañu dugg ci benn doomu aadama ba di ko ñaanal Yàlla lu dul ne xam-xam xam nañ kii bidéowam fan la toll ci ab ci jaww ji. Buñ ko xamee tabaarakallaahu ci la ñu xam fan lañ koy jaar ba ay aajoom faju.
Jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane, wax jooju am na solo trop, ndaxte fi ngay jaar nit ki ba mën a xam aajoom ci lan la laaj nga fajal ko ko, am na lo ci Yàlla may loo xamante ni yaakaar naa ne ñu ci bëri xam nañ ko, muy ndomba yi nga xamante ni yaa ngi koy defar ngir loolu. Est-ce que mën nga ñu indil foofu ay leeral?
Waaw, fa tabaarakallaahu loolu lépp dafay dugg ci wàllu kaaraange. Muy nit ku nekk boo consulté ba xam lan moo ko gàllankoor, bu doon am ba yàgg mu dellu ginnaaw, bu doon tabaarakallaahu dafa sogg tukki, tukki ba commencé neex, mu xëy xëy commencé dugg ci ay gàllankoor, danañ ko xam, danañ xam lan moo ko waral.
Doguma la sax, waaye gis nga ñi nga xam ne dañuy wax dañuy nekk nit ba yàgg feebar dab leen ba ñu dem ba tàqalikook seen sago, fekk dañuy wax dañ leen di liggéey nañu dof wala ñu dee.
Waaw, fa tabaarakallaahu cause yi dafa bari. Moo tax ma ne la ki nga xam ne cat moo ko jàpp ak ki nga xam ne liggéey moo ko jàpp ñoo bokk nañu manifesté woo. Bari na ku dof la ko tax a dof, cat moo ko jàpp, cat ko te yegg fa mu jëm. Bari na it ku dof koo xam ne la ko tax di taxawàllu mooy dañ koo njabar, dañ ko liggéey. Te waxoon naa la fii léegi ne la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla seetaan na pour ñu njabar ko ba jàpp ko. Lan moo tax mu wàcc, Yàlla wàcceel ko falaxe ak naasi? Du lenn lu dul pour mu ñëw saafara yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu delliwaat ca lañ doon wax léegi mooy wàllu kañaan, ndax qul a'uuzu rabbil falaqi la ak qul a'uuzu rabbin naasi. Kon fa tabaarakallaahu buñ dee wax ci loolu danañ wax nag la nga xam ne lan la nit war a def pour mucc ci.
Pour mucc ci.
Li nit war a def nag pour mucc ci mooy taxaw temm. La mag ma waxoon, lu mu jaral ki yàq, yow mu bëgg mu baax na la ko jaral. Kiy liggéey kat daf koy jaral mu sonn ci, dem laaj ñaata la, ñu ne ko nangam la, mu fay pour ñu def, pour mu yàqu. Yow na la jaral lu ko ëpp, ndax du yow kese, da nga am yow ci sa jëmmi bopp, da nga am wàll ci sa jëmm ji, sa njaboot am ci wàll, askan wi am ci wàll. Kon taxaw ci wàllu kaaraange bu mucc farata la ci bépp doomu aadama. Dañuy wax ne xifzu nufus waajibun, aar sa bakkan lu war la. Moo tax nag fa tabaarakallaahu mag ñi ndomba googu ñu di wax wàllu rufaat, Rufaat la ndombo gi tudd. Yaa ngi koy laaj léegi. Ndombo googu fa tabaarakallaahu taxawaay yim am ci doomu aadama dafa bari. Premièrement mooy wàllu kaso, Yàlla dana la ci musal. Ñaareel ba, liggéey la jàpp la dana jafe lool.
Ci boo amee ndomba gi.
Boo amee ndomba gi. Liggéey la jàpp la dana jafe lool ci boo amee ndomba gi. Beneen bi ci des tabaarakallaahu, ndomba gi nekk na loo xam ne dana dimbale nit ki ba xeeti benk ñenke yu sew yi nga xam ne wàllu liggéey, ku la liggéey du la jàpp. Beneen bi ci des it dana la dimbale ba lépp loo samp yow ci sa loxol bopp, Yàlla dana ko saxal.
Incha allah.
Bari na ku tàmbale yeggale woo, bari na ku sémbu sottiwut, bari na ku tukki mu yàqu. Yooyu noonu yépp Yàlla dana la ci musal. Ndax damay faral di wax ñaan gu nangu fa mu njëkk a tàmbalee mooy ci xelu borom. Ñaan gu nangu ci xel mi lay tàmbalee, xel mi njëkk a dal bala ngay gis résultat yow. Fa lay résultat bi ci xel mi lay tàmbalee. Mooy fépp foo daan dugg di tiit, boo fa duggee Yàlla daf lay may fit, daf lay may courage. Même tey boo yoree ay këyit yoo xam ne sax matut, Yàlla dana dimbale ñi jàkkaarloo yow di la laaj ba côté bi nga manqué le mën nañ la faa bañ a laaj. Te loolu lépp ci ndimbalal Yàlla bokk.
Boo amee ñaan gi am ndomba gi.
Loolu lépp ci ndimbalal Yàlla bokk. Loolu nag moo tax ñi di ko liggéey ba am ci ndigal soog la ko jox, parce que dañ koy liggéey selon sa tur ak sa tur waajur wu jigéen ak sa limu at yi nga am mu tolloog net ak sa bidéo. Su boobaa foo mën di nekk ci àdduna bi, incha allahu taala da nga ànd ak kaaraange Yàlla. Jox nañ ko fi nit mu jëfandikoo ko diggante fii jëm fu mel ni dëkk buñ naan Siin, jaar Dubaay ba yegg Siin, ci këyit yoo xam ne këyiti magam la, amul kenn ku ne ko ndong sax. Surtout ci wàllu këyit Yàlla daf la ciy dimbale. Ay jàppante yu sew yi Yàlla daf la ciy dimbale. Ñi bare nañ ñu koy wut ba am ko la loolu li ci ëpp mooy di circuler ànd ak kaaraange moo leen ci yóbbu.
Am na solo.
Ndax Yàlla dafa wax ne fam suuf fi manaakibihaa wa kullu min rizqihi, dox leen jëm ci àdduna bi, xool leen lan mooy seen wërsëg ngeen jéem caa jot. Kon fa tabaarakallaahu rufaat njariñam bari na lool, bari na lool ba nit ku Yàlla def nga am ko incha allahu taala, la nga xam ne moom mooy sa warteef ci àdduna bi ak ci wàllu kaaraange, sa xel dana ca dal lool, doo tiit, doo jàq incha allahu taala.
Incha allahu taala, yaakaar naa ne li nga wax ci ndomba googu am na solo trop, te li may conseillé ñi nga xam ne ñi ngi seetaan nañ ko fexe, ndaxte Serigne Cheikh Tidiane, dëkk bi jaxasoo na jaxasoo goo xam ne maanaam li ma la waxoon rek, cat lim mën a yàq dafa bëri, te ñu ci bëri fi mu nekk nii yaru nañ seeni dàll sax te xamuñ lan moo leen ko yóbbee. Looloo waral ñoom ñu sàkk woon waxtaan wii ci yow, te yaakaar naa ne duñ ko rëccu benn yoon, ndax fi mu nekk nii dégg nañ fi ay solution yoo xamante ni buñ ci toppee ak yow ni nga ko waxee rek, bu soobee Yàlla, Yàlla mën na leen a musal ci lu baree baree bari. Xam naa li duuf yépp ci nag bi xajul ci cin li, dañ lay bàyyi rek nga tàggu téléspectateurs yi, ñu joxaat leen daje beneen bis.
Waa alhamdulilah, xanaa di sant Yàlla rek, di ñaan ñaan gi nga xam ne moom la ñu suñu kilifa di ñaanal, muy Cheikh Seydi Mouhamadul Bassirou Sarr ci Kaolack, di wax rek képp koo xam ne aajam na mun naa faju, Yàlla na ko Yàlla jubale ak ñun. Waaye képp ko aajam na mut a faju, Yàlla buñ déggante sax bay xamante. De loolu dama koy ñaan te loolu laa gëm, ndax képp kuy ñaan Yàlla da nga am responsabilité ci wàccoog soxla yi nga xam ne moom la jaamu Yàlla yi wàcc ci sa kaw. Du yow la neex, mais Yàlla la neex. Du yow la yaa leen fi indi, mais Yàllaa leen fi yebal. Te ku fi Yàlla yebal nag, incha allahu taala danañ tereeteeg yow na nga xamee ne loolu la jullit warloog moromam. Fa jaam bi mën a yem nag moom mooy def say sabab, def say tegtal ya nga xam ne moom nga am. Li ci des nga bàyyi ko ci loxol Yàlla. Ñaan Yàlla terewut a gëm Yàlla, ñaan Yàlla terewut a gëm ne Yàlla mooy dogal. Waaye dangaa def li nga war a def nag ba pare. Sangu yaa koy defal sa bopp, naan yaa koy defal sa bopp. Da ngay jël ndox mi seex guux daldi wannaasu, Mu jàll. La koy jàllale rek Yàlla la. Waaye yow yaa def effort ba yëkkati pot bi ba teg sa gémmiñ, juutal ndox mi wàcc. Bés dana jot ñi jël ndox moomu juutal ko bëgg mu wàcc te du wàcc. Kon lépp loo gis lu nekk dafa am warteefu jaam bi. Sëriñ nag noonu nii la tëddee, mooy li jaam bi man ak fi jaam bi toll, loolu la ñuy def. Li ci des ñi bàyyi Yàlla eggale. Waaye bari na nag bu nit yaakaaree Yàlla ca lam ko yaakaar, Yàlla suturaal jaam bi, suturaal kam koy seqal, Yàlla defal ko sutura ba mu am résultat. Te soxna maam, lu mooy mën di laaj doomu aadama ak lu ñu mën di jëflante, résultat la ñuy wut. Résultat ci la xol bu sedd nekk, résultat ci la xel mu dal nekk. Résultat tabaarakallaahu mooy tax yow sëriñ bi boo tëddee nga nelaw. Te résultat nag la la ko mën a may mooy yow miy toog di ñaan Yàlla bul wor. Kii ñaan lu si it bu mu wor. Bari na ñu nekk ci gàllankoor, la leen ko teg mooy boroom xol bu tàng moo ñaan Yàlla, moo leen ñaan Yàlla, loolu këpp seen kaw. Kon fa tabaarakallaahu, li ñuy dénk doomu aadama yi mooy nañ farlu bu baax ci ñaan, nañ muslu bu baax it, xam ne li yàq bari na, jinne yi ñoo ngi yàq, waaye nit ñi ñoo ngi yàq. Kon fa tabaarakallaahu, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu. Yaakaar naa ne tey ñëpp kontaan nañ, liñ doon sàkku ci waxtaan wi yëpp am nañ ko. Dañuy ñaan Yàlla rek mu may ñu dégg ak topp, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba may ko xel mu dal ak gudd fan, wér gu yaram, ba li nga xamante ni yéene na ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaam ñi, Yàlla eggali yéene boobu. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram. Lii la ñuy indi woon seen waxtaan ci Info Réew Mi, di leen jox dig daje beneen bis incha allah.